Sall tuite na démb. Macky Sall tuite na de. Commencé naa jooy te dañ maa bloqué, dañoo bloqué samay privilège, xaw ma lan ak lan ak lan ak lan. Ñu ngi traqué samay. May leen ñu jàmm. Lépp lu fi am rek, yéen a ko teg seen bopp ba ngeen téye alal réew mi di ko pasar pasari. Wax nañ leen ko, déggu leen. Yaakaaroon ngeen ne seen nguur gi du mës a jeex ci àdduna. Farba Ngom jël na fii di jooy, di wax lu dul jeex, kërëb kërëb, di victimiser wu. Farba, sa victimisation, téye ko. Sénégalais yi xam nañ leen, xam nañ seen jeu. Bu leen sonal seen bopp léegi, seeni jeu, sénégalais yi ñoo ko xam ci boppam. Gis ngeen sénégalais, bu ñu leen ne sénégalais dañ leen a suur këll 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 këll, gëmu leen ko, yéen a ngi nax seen bopp. Billaahi, barki yawmel xuloojil basar, di ngeen delloo alalu réew mi jusqu'au dernier centime, centime bu mujj mujj. Ñu ngi ñëw ci yéen nag ndànk-ndànk. Gis nga Jérôme Bandiaky mii nii dugg nii, Jérôme porte d'entrée la, porte d'entrée la pour ubbi débat la. Jérôme comme genre ubbikaayu débat la rek. Voilà, loolu la mel ci affaire enquête bi, ubbikaayu affaire yi la rek. Yéen ñëpp di ngeen ñëw benn par benn, delloo alal réew mi ci pet wala ci penc mi. Yéen a xam ne parce que jox nañ leen opportunité ngeen delloo ko ci pet, wala sinon ngeen delloo ko ci kaw ci penc bi, ñëpp yëg ko. Dara jar dara àdduna bu mu leen jaral ngeen delloo ko ci penc mi. Ngeen ne ñëpp perpète, ngeen ñëpp da ngeen tëdd, da ngeen di delloo alal jusqu'au dernier centime. Sénégal ñoo ko moom, moomu leen Sénégal, ñun ñoo moom Sénégal, ñun jeunesse bi ñoo moom Sénégal. Ay paa yu dee yu tas yoo xam ne dara des lu leen fi, jël suñuy alal yu dul jeex, denc ko seen ferme yi, gas ay pax suul, denc ay ci seen chambre occulte yi. Ñii jël seen yeneen alal yi dugal ci ay crypto monnaie, ay crypto, ay bitcoin ak affaire yooyu. Xam nañ lépp, lépp la ñuy récupérer, lépp la ñuy récupérer. Bu leen sonal seen bopp, alal bi di ngeen ko delloo ci nii wala ci nële. Xamagu leen ñu ngeen ko seqal nag, parce que bu ñu leen nee Sénégal dina changé, gëmu leen ko. Wallaay, yéen a ngi nax seen bopp. Sénégal dina changé ba ilaa yow mi diini. Bàyyi leen rek bañ téyee 100% bi biir Assemblée nationale, ñëw jàkkaarloog yéen. 100% lañ soxla, 100%, 100% Assemblée nationale moom lañ soxla. Ana jeunes yi? Na ñëpp jóg. Képp kuy jeune te conscient, xam li xew ci réew mi, wallahi di nga dem, di nga xam ñi nga yóbbu Assemblée nationale. Pas ay perroquet ñuy dem ay dàggasanteeg, ñuy dem pour xuloo, ñoo xam ne amuñu niveau, amuñu dara. Xuloo moom mën a xuloo moo tax ñu yóbbu leen fa. Ñenn ñi am seen ginnaaw yeeg seen bagage yee baax, macha Allah, ñu teg leen fa pour ñu doon benn genre kii, pour ñu leen di mën a génne. Ay pas bandi ñoo fa nekk, ay voyous, voyous yu ñu jëlee assemblée, génne leen fa ñoom ñëpp. Loolu lañ soxla, génne fa voyous yëpp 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 yëpp, ñi nga xam ne yàq rek, comme ay ganaar yu kës, comme ay ganaar yu kës, yàq rek lañ xam. Yow da ngay benn doomu aadama bëgg téye ay milliards yi milliards, cependant nit ñaa ngi dee ki xiif. Benn waaye day représenté ku mel lu mel ni Tivaouane. Tivaouane ay problème hôpital, ay problème, moom yore ay milliards denc. Benn genre nit day représenté lu mel ni Touba par exemple, alal gu ne gàññu tuuru foofu, nit ñi di sonn, di xiif, di dee, ñii di am problème ndox bu ñu naan, ñii yore ay milliards toog ci kawam di seetaan. Lu mel ni Ndakaaru, lu mel ni Ziguinchor, lu mel ni Casamance, lu mel ni kii, yooyu ñoo fiy jeex léegi. Ñépp a yem, alal Sénégal ñépp ci bokk yem léegi. Ñu delloo ñépp seen cër, ñépp a yem. En tout cas jeunes yi, li ma leen di conseillé, képp koo xam ne sa bopp bi baax na, sa bopp bi baax na, bul xool ne bërëb bii laa nekk, bërëb bii laa nekk, bërëb bii laa nekk. Xoolal li ngay fal lu jëm Assemblée nationale. Le 17 soretul de, gars yi. Xoolal kan ngay fal pour yóbbu ko Assemblée nationale, mu mën la taxawal, ki la yëg, ki am sentiment ci yow, am ci yow yërmande, xam ne kii boo demee na la te bu la teewalee dina am lu mu wax. Waaye ma pas kuy dem teewal la, toog foofu di nelaw. Bu ñu nee ñëpp yëkkati seen loxo, ñëpp yëkkati seen loxo. Bu ñu nee ñëpp wàcc seen loxo, mu wàcc seen, ñëpp wàcc seen loxo, mu gàddu otoom daw dawal ay millions ñëw toog fii. Ñun bu ñuy fal nit pour mu dem Assemblée nationale, faluñu nit pour noonu, ah, parce que ñun fii Europe fii, booy seet ñu ci bëree bëri, mun naa ne képp koo xam ne yaa ngi liggéey fii Europe, salaire député presque yaa ngi koy am nga salaire député, salaire yi député di Séné fayeeku Sénégal presque am nga ko fii. Bu fekkee liggéeykat nga tax laa moo tax may wax, bu fekkee liggéeykat nga, salaire yi député yi liggéey foofu yaa ngi koy téye fii. Kon ñu nekk député yëngaluñu. Ñun lu ñu gëm mooy fal ay député ñu dem teewal ñu, moom moo ñu yëngal, moom moo ñu soxal. Kon donc waa Europe du Sud, ñu ngi leen di ñaan, ñu ngi leen di ñaan ngeen xoolaat bu baax a baax ñi ngeen di fal. En tout cas bu baax baa ngi nii de, wan naa leen ko, wanati naa leen ko, bu baax baa ngi ñun Europe du Sud.
Voilà, bu baax baa ngi, xàmmee leen ko bu baax a baax. Gëm leen seen bopp nag, gëm leen seen bopp nag, gëm leen seen bopp nag. Pastef, Pastef, ki mooy représentant Pastef fii ci Espagne, mooy nekkoon suñu coordinateur. Xàmmee ngeen bu baax a baax bu baax bi, dégg ngeen? Ah sama gars yi, fayet rek. Gis nga li ñu defoon ci élection présidentielle yi dafa tuuti. Nañ gën a wan nit ñi ne ñun dañ leen a suur këll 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 këll. Voilà.